Bind bi jàll di ñaareel bi, ñi ngi yemoon ci wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Te ñu war a tàmbalee ci summa alayhim liyahab imaana qad saaxaba al islaama wal ixsaana. Mu ne summa alayhim, topp maa ngi julli ci yonante yi ci des, topp Yàlla nekk ci ñoom salaatu ak salaam rek la bëgg a wax, ndax yonante boo tudd dangaa war a wax alayhi salaam. Moo tax yonante bi rek la tuddoon wax loolu, moo tax mu dabaatal ko ne ah, ginnaaw ba ma tuddee seen njiit nag julli ci ñoom, julli ci moom, summa alayhim, topp salaatu ak salaamu Yàlla na nekk ci ñeenti yonante yi yépp jàll. Mu ne xëpp Yàlla na nga may liyee ñeel ma, da nga koy xaddam, da ngay bàyyi liyee gi nga jël xëpp. Xëpp Yàlla na nga may liyee ñeel ma, man Sëñ Tuubaa ak ñun ñëpp, imaanan ngëm Yàlla gu dëgër, xat saaxaba goo xam ne day àndaaleeg al islaama, jébbalu ci Yàlla jox ko sa bopp ba mu jeex, wal ixsaana ak rafetal, mooy ak sàmmonteeki teggin ak taalibe, wala nga ne ak tasawuf. Mu ne maa ngi ñaanal yonent yee, gannaaw loolu nag maa ngi ñaan Yàlla ci seen barke, Yàlla nag ma defal ñett yi nga xam ne boo ko boolee lépp mooy diine islaam. Diine islaam jàngoon ngeen ci tasawur sixaar ba, aqsaamu diini rabbina al imaanu wa baxdahu al islaamu wal ihsaanu. Ñett yooyu la boo ko boolee nag ci la jullit bi doo ko nekk ab jullit. Bu njëkk mooy da ngay gëm Yàlla ak malaaka yeeg yonent yeeg téere ak ya ca aju, loo ca bàyyi rek ngëm ko du mat. Boobu nag moo ci ëpp doole, ndax nit ki bu xasee ba gëm Yàlla rek yowmal xiyaam dana mucc insha allahu. Waaye ngëm Yàlla bu fa amul nag, loo mën a def ak loo mën a sonn da dul am njariñ. Moo tax mu ñaan imaan. Beneen xaaj ba mooy lislaam, mooy jébbalu ci Yàlla. Al islaam mooy jébbalu ci Yàlla, muy léegi yow amatoo looy tànn, Yàlla moo la tegal ay loi, mooy loi sariya yi: defal lii, jullil, waral, bu sa julli yàqu nii nga koy defaree, nattal asaka, du lépp nga mën a lekk, lii araam na ci yow, lii dagan na ci yow, jigéen bala ngaa mën a bànneexu ci moom fokk lii am. Kooku da ngay jébbalu ci Yàlla, mu lay wax nii lañ koy defee, nga nangu koo topp. Ñetteel ba nag mooy ihsaan, moom la ñu tuddee tasawuf, mooy def te Yàlla tax. Mooy yëpp boo koy def nag, bu fekkee da nga koy def ngir leneen wala defoo ko ngir Yàlla wala amoo ci yéene ju sell, dadul baax. Moo tax def gi nga koy def te Yàlla tax, moom la Sëñ Tuubaa doon misaal naan an taabudallaha ka annaka taraah, ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis, boo ko gisutit nga xam ne moom mi ngi lay gis. Kooku mooy tasawuf. Kon loolu la njëkk a ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla may ñun ñëpp. Bayit bi ci tegu di bi xurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi. Léegi génn na ca juróomi yonent yi gën, mi ngi ñëw ci ñeenti saxaaba yi gën, te ñu leen di tudde alxulafa ar-rashidun al arbaa, ñi nga xam ne bi fi yonent bi jógee ñoo ko wóotu te rafetal seen kootaay. Ndax yonent bi bi mu fi jógee gannaaw saxaaba yi ay at yi jàll, am na ñoo waxoon ne am na ñu ñu fi faloon ne ñoo fi wutu yonent bi, di leen tudde ay amir ak nangam, te ay bandeeki ay saay-saay rek lañu yàq nguuru islam gépp ba lu nu dal tey ñoo ñu ko teg. Kon nag ñii moom dañ leen tudde ne ñoo fi wuutu yonent bi, waaye dañoo rafetal kootaay la. Moo tax mu njëkk ca bi xurmati siddiqi, maa ngi lay ñaan ci barkeb Abubakar ni Siddiq. As Siddiq nag daraja ju kawe la, xam naa jotaay du maye ñu yaatal ko. As Siddiq mooy dëggalaa kon ba, mooy dëggalaa kon ba, muy Abubakar ni Siddiq, loolu mooy dàkkantalam. Ba yonent bi demee rañaani ñëw ci génn guddi gi, ñëw di ko nettali, dañoo gaaw daw ca moom ne woo leen Abubakar gaaw, waaw kay tey moom jàpp nañ ko, ndax lu waa ji wax rek moom moo daa ñëw di ko rafetal. Tey nag kaay ñu laaj ko ba xam génn guddi nit mën na fee jógee, ci misaal nit mën na fee jógee Sénégal ne dem na ca ginnaaw Siin ci génn guddi gi, jóge Siin yéeg ci kaw asamaan si, dajeeg malaaka nangam ak dajeeg boroomam nangam nangam, dellusiwaat ci guddi gi, dégg nga, te 3 heures wala 4 heures jotut. Tey nag moom kaay ñu ba mu ñëwee wax ko ko, mu ne li ma jaaxal de mooy ndax da ngeen koy tuumaal wala déet, loolu moo ma jaaxal. Waaye bu fekkee wóor na ne moo ko wax moom wax na dëgg, te booba yonent bi leeral ko ko dara. Ñoo tax ñu ne ko as-Siddiq kii nag ak ngëmu Yàllaam dara mënu koo paase ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye duñ ca taxaw, dañuy jàll. Wal faaruqi, maa ngi lay ñaan bi xurmatil faaruqi, maa ngi lay ñaan bi mu ne bi xurmati siddiqi wal faaruqi ak Seydina Omar, dàkkanta la mooy al faaruq, ndax dañuy wax ne dafa tàqale dëgg ak fen. Sëñ Tuubaa ko wax, ndax dana wallahu farraxa bil faaruqi sayidina alxaqu min baatilin abdadhu fujjaaru. Xëy na Yàlla mën naa dogal ñu dem ba àgg ci xasida googu incha allahu. Nee na Yàlla dafa tàqale dëgg ak i caaxaan ci Omar ibnul Xataab. Defe naa leeraloon nañ ko bi muy laataa débbalu julli ñi di làqatu, waaye bi mu ñëwee rek ne comme noo nekk ci dëgg, nañ ko fésal, luñ ci góobe gar ko. Jut yàlla na nga may lee ñeel ma bil ixlaas yi ci ak sellal wat tawfiixi ak dëppale ga. Maa ngi lay ñaan ci seen barke ñoom ñaar ñii, dégg nga, yàlla nag ma may ak sellal, mooy def te yàlla tax, waaye yàlla nag may ak dëppale, mooy lépp lu ma def mu dajeek sax yow loolu noonu nga ko bëggee. Benn bi ci tegu bi xaqi Usmaana aqin nuurayni wa bi aliyin walidi sibtayni. Nee na maa ngi lay ñaan bi xaqi Usmaana ci barkeb Seydina Usmaan ibnu Affaan, waaye mu indi dàkkantalam aqin nuurayni, mbokk moomu nga xam ne mooy boroom ñaari leer ya. Waxoon leeraloon naa ko ci bee jàll. Dafa yoroon ñaari doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doomi yonent bi ay leer lanu, da leen a yoroon, ñi di ko dàkkantale ndax moom loolu rek moo ko am. Yonent bi may ko doom, yàlla dogal doom ja génn àdduna, yonent bi mayaat ko mu génn àdduna. Yonent bi giñ ci yàlla ne ko wallaahi su ma amoon it dama la koy mayaat. Wa bi aliyin ak ci barkeb Seydina Aliyun karamallahu wajhahu walidi sibtayni, kay baayub ñaari sëti yonent bi. Yonent bi ñaari sët rek la am. Fu sëtu yonent bi nekk tey ci àdduna bañ naan sërif sërif, ci Seydina Aliyu mii rek la jógee, amul beneen sërif, ndax moom moo denc Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima kon ñoom ñaar ñooñu, Aliyu di doomu bàyyi ci yonent bi, Fatima di doom ci yonent bi, ñoom ñaar yonent bi maye leen, wala sax mu ne suñu borom moo leen maye, ndax ku nekk daa ñëwoon di ñaan Sayyidatuna Fatima, ku ko wax yonent bi rek yonent bi ne ci yàlla ma rus laa gàntu ci saxaaba yu mag yi. Waaye ñu toog ba mu yàgg rek mu ne yàlla sunu borom day digal na ma ma may Fatimatu Sayyidina Aliyu. Yàlla ci boppam moo ko santaane, moo tax mu may ko ko. Moo tax ñoom ñaari ñooñu sëti yonent bi fu mu mën a nekk, boo déggee ñu naan sërif sërif rek, ci ñoom la jógee. Yal na yàlla yokk seeni maqaam ak seeni daraja. Mu ne maa ngi lay ñaan ci barkeb Seydina Ousmane, di la ñaan ci barkeb Seydina Ali mi karamallahu wajhahu. Li tax bu ñu ko tuddee nag ñu naan karamallahu wajhahu, ndax saxaaba yi koo dégg ñu tudd ko dañaan radiyallahu anhu, waaye moom mii danañ ko wax radiyallahu anhu, waaye da nga dégg ñu ne karamallahu wajhahu, yàlla na yàlla dollee teddal xar kanamam. Boroom xam-xam yi neenu dafa sàmm sàmm ba nga xam ne mësta gis awray boppam, waxuma ak awray keneen. Ah, loolu de moom kiimaan la, mësta gis awray boppam, waxuma ak awray keneen ci sàmm. Waaye loolu wute naag ñu baree bari ñu mel ne man caay-saay si nga xam ne tabarkàlla. Bayit bi ci teg di habliya fit dunyaaya max uxraaya an nuura wal uluwa wal mazaya. Mu ne habliya, yàlla nag ma may ci barkeb ñaar ñi mu mujj a ñaan, mooy Seydina Ousmane mu tedd moomu, Seydina Ali mu tedd moomu. Mu ne xëpp yàlla na nga may liyee ñeel ma fit dunyaay ci sama adduna, max uxraaya ànd ak sama alaxira, an nuura leeru yàlla, ndax yàlla rek am leer, leer gu bàyyikul ci yàlla rek ak lëndëm la, wala uluwa aku kawe ci yàlla, wal mazaya ak ay may yëpp, yàlla na nga ma ko may ci barkeb ñaar ñu tedd ñooñi ak ci barkeb mboolem ñi ma paase. Bay wu mujj wi ci bindu tay bi, bi xaqi Talaata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najini min dayri. Maa ngi la ñaan bi xaqi Talxata, ci barkeb saxaaba bu tudd Talxata ibnu Ubaydullah, wa bi Subayri ak ci barkeb saxaaba bu tudd Subayr ibnul Awaam, wa xaqi Saadin ak ci barkeb saxaaba bu tudd Saad ibnu Abi Waqaas. Najini, yàlla nag ma musal, min dayri, ci alkande wala ci xat-xat. Mi ngi ñaan ci barkeb saxaaba yooyu. Mbokk yi, saxaaba yii nag mu tudd, taxaw ci seen mbir, leeral ci tuuti rek dadut xaj ci bind bi, moo tax na ngeen teg foofu seen baaraam. Bu subaa rek bu ñuy tàmbali, ku nekk ñu leeral mooy kan ba noppi doog a jàll. Waaye nag li may bàyyiloo xel mooy wax jàngale histoire taxumaa jóg, indi ab taarix taxumaa jóg. Waaye nag boo leen tuddee te nit ñi xamuñu leen, fokk nga tudd ci as tuut rek ngir ñu xam ko, waaye taarix bi moom taxumaa jóg. Jërëjëf, incha allah ba suba ñu leeral ñetti saxaaba yooyu yu tedd yooyu nga xam ne seeni daraja yu kawe la, doog a jàll incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.